Gis nga mag ñi, bu fekkoon téere rekk moo leen di jàngal, kon ñu mel na ñépp. Mag ñi su fekkoon ni téere rekk moo leen di jàngal, ñu mel ni ñépp. Wante xaqaayiq yi nanguwul loolu, nanguwu ko. Moo tax ku mel na kilifa yi ñu am di wut kilifa. Ne bu fekkoon téere rekk la, jàng nañu téere yépp. Bu fekkoon téere rekk la, jàng nañu téere yépp. La góor gu baax ga waxoon ca Kokki, Maam Mor Xuja Kumba, bañ ko ne gànnaar téere yu amul fee nga fa, mu ni fii itam ngis xama ngi fi. Kenn du xeeb sa ndono, ëpp naa def. Gis xam moom la imam Maaruf waxoon. Imam Maaruf dafa xëy rekk wax papaam ak yaayam ni leen nii ngeen di jëfandikoo diine Isa bnu Maryam, Isa santu leen ko. Ñu xuloo caag moom ba yenn ko yóbbu ko ca labbe ba. Labbe ba waxtaan ak moom ba àggal, ni leen seen doom bi téere jàngalu ko, malaaka ko jàngal. Te loolu dafay am bu doon ñépp ci téere yi lañu yem, àdduna tukki. Xaqaayiq yi ñett la. Alxaqaayiqu rabbaniya, ci la Yàlla sédd yonent yi. Bu dee ci xeetu Muhammad, alxaqaayiqu almuhammadiya, ci la yonent bi sédd axtaab. Bu ko defee nag, bépp xutb boo dëkkal walla bépp waliyu boo dëkkal, am na li mu jànganoog yow ci téere bi, am na lu mu ca xam loo xamul, te ba ba addunay tukki doo ko xam. Loolu kenn du ko weddi. Maa ngi ko wax ak sama mbokk boo xam ni ëpp na di mbokk, sama wóllëre la, te man taalibe Muhammad la, moom taalibe Moussa la, parce que yahudi la. Mu ni ma Cheikh Seydi El Hadji Omarul Fouti, est-ce que mënul woon am résultat bu day na bi mu am te coono bi mu daj du ko ci fekk? Ma ne ko mën na nekk, waaye ci charte.
Charte bi mooy fekk xaqiqam teguwul ci kaw jihaad. Ma ni ko parce que téere yi du ko jàngal, xaqaayiq yi ñoo koy jàngal. Bu fekkee xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu jihaatul du dem. Ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo, parce que benn góor Yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadji Omar, mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng, muy ñaari cër, mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni tol, muy ñett, mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def. Kooku su toppee àll bi di jihaad, c'est que xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu ko deful du dem. Mais loolu ñoom ñoo koy xam, waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte, mënuñu leen àtte. Loolu rekk la, kenn ku nekk ak sa xaqiqa.